Waaw, et Zarko, man dafa am benn vidéo bu ma la defal. Jàpp naa ne d'accord ci yow sax dem nga ba.
Non, non, non.
Da waaw, jàpp, waaw, defal naa benn vidéo et ci yow. Li ko waral mooy dégg par exemple wax boo xam ne nii wax nga ko et neexuma, ma def ci vidéo boobu. Tey jàpp naa ne neexu la ndax dégg naa nga wax ci lu ci bari. Et pour ñi nga xam ne xamuñ ko, ñi may ko opportunité moom mu leeral. Et vidéo bi am na yuñ ci dagg, am na yuñ ci dugal, mais mu leeral exactement lan moo xew ba mu daan wax lool. C'est-à-dire ñu teg ko. Le 11 février le 2026.
Bu génnee ba am cette liberté là, bay nekk PM, bay nekk premier ministre, na ko santé étudiants yi. Man de, man Zarko, wax dëgg Yàlla, bu démb doon tey, non, du ma ànd ak ñoom parce que waa maanaam dañ yàq sama xol quoi. Man de, man Zarko, wax dëgg Yàlla, bu démb doon tey, non, du ma ànd ak ñoom maanaam.
Waaw, fii dañ fiy taxaw. Zarko dafa ne, defe naa mooy wax bu gën a bi bu ñu bëri viral, mooy Zarko dafa dem ci étudiant bi nga xam ne ni dafa génn àddina, nga ne ko nga taxaw foofu def sa conférence, sa presse bi nga xam ne ni gars yi ñu doon laajte, nga ne bu démb doon tey, wax wax ji nga wax ni tey. Loolu ñu ñëpp jàpp na ni, est-ce que loolu dëgg la, Zarko? Parce que ñu ci bari jàpp nañ ne ni yow mosoo ñoo faral, te loolu man loolu laa jàpp. Lan moo waral tey nga wax wax ji si suñ ko mënee xam?
Yeah, Mohamed, d'ailleurs un lii du conférence de presse. Deux, Lii buntu armeel yi la.
Ah non.
Vidéo bi nga teg nii, ci buntu armeel yi la. Yaa ngi comprendre.
Journal yi laaj.
Li may wax nii, loolu moo nekk. C'est la réalité. Ku la xaq wala kaanu mu ran ku yow buñ lay rey sax, waxal dëgg. Man la Ahmed, je veux, man dama bëgg nit ñi ñu xam ni que ni man ma wax dëgg, duñ ma rey, duñ ma fees, ma fen, duñ ma rey, duñ ma fees. Contraire, man maay gàcceel suma bopp. Parce que man jomb naa wax sama làmmiñ bii nii loo xamante ni suba damay rombanteeg sama morom may sëgg. Te su ma waxalee suma aqulaay taalaa kese, Sénégal ñaari élection ñoo ma fi fekk man. Mais am na benn vidéo bi ngay teg bi mbay guy gi naan kii nervi la. Comprendre nga? Période boobu laa fi ñëw, boobu yaa ngi dégg ci biir waxam sax mu ne kii dafa ñëw fii pour xaar élection. Comprendre nga? Parce que période boobu laa ñëw am contrat ak Baye Mandione. Loolu moo ma indi Sénégal. Dama mën contrat ak Baye Mandione. Loolu moo ma indi Sénégal. Gars yi dem seeti sama waxtaan ak mbay guy gi, xool waxtaan bi lépp, dagg ci benn dagg boo xam ne man ak mbay guy gi ñu ngi saagante, ñu ngi waxante luy ñaaw comme avant. Yow nga jël benn mot bi la ci intéressé, nga ñëw teg ko ne xoolal mi ngi nii. Parti bi la ci arrangé rek boo xamante ni yow moom nga jàpp yow ci ay mbër yuy xasante, nga ñëw teg ko, xam nga ne kii donc kon lii la. Te alors Yàlla bi ñu tiim xam na ne bu ñu la nee indil preuve, doo indi benn preuve ci kaw table bi. Mohamed, naa la wax lenn lu ndaw. Gis nga, man ñi fi nekk ñii sax du ma tontu ci ñoom, du ma wax ci kenn. Mais gis nga ce qui nu mu tuddati, Tambédou boobu noonu, député boobu noonu.
Dañ ko teg.
Man je le prends di man je le, non, jaru sax nga koy teg.
Waaw,
man nga invité, man su ma sañoon doo ko teg.
Ok.
Mais man je le prends défi.
Waaw, foofu dama lay poser benn question. Député bi dafa am lu mu wax ci Assemblée nationale jour boobu nag, bett nañu baree bari. Mooy wax bu dafa yëkkati wax, may laajte ñaari mbir. Mu yëkkati wax ci ñoom, ci man la bokk, mooy ci ñun la bokk, mais mu yëkkati wax jëmale ci ba tudd tur, mooy tudd la. Wax ne la moo am na ci ay preuve, muy benn. Ñaar, may laajte ñaar rek. Lu waral bi mu demee ba nga xam ne ni mosuñoo dégg mu wax ko, mooy avant muy doon député, parce que man mosuma koo dégg mu déclaré fenn wax ko avant muy doon député. Lu waral tamit mu wax ko ba mu doonee député, ak fan la ko teg ci li mu wax? Jàpp nga ne la mu wax noonu yëpp am na fu mu ko teg?
Waaw, man jàpp naa loolu.
Ah, fu mu ko teg nga yaakaar?
Parce que maanaam dafa bëgg coow, dafa bëgg waa Grand Yoff xam ko, dafa am lu muy yóotu Grand Yoff. Man loolu laa jàpp.
Jàpp nga ne bu doon woon député du ko wax?
Non, amul fit bi sax du ko wax. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Amul fit bi, c'est-à-dire ci
maanaam man moom li mu nekk député Grand Yoff yëpp, musuñu gisante tegante bët ak bët, musul am. Te xam naa kan la dugg listam ba dugg ba ñu def ko député, mooy sunu papa Boubacar Camara. Ci listam la duggee nekk député. Boubacar Camara, il me respecte très bien, xam na ma, xam sama maam, xam sama papa.
Yaroo ak sama taawu ñoom papa muy Ablaye Diallo, ñoom ñaar ñoo jàngandoo benn école, mu xam ko bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi comprendre? Député boobu da nii la ñuy rombee sama kër bu ñuy campagne ñoom. Boubacar Camara di papa ci man. Boubacar Camara nag xam na ni Zarko, il est anti ces détails là, nii caravane de politique, nii Zarko du ànd ak benn politicien, mais politicien bu ko seet si biir këram mu recevoir la. Même Boubacar Camara boobu fexe ba mu nekk député, recevoir naa ko sama kër, moom recevoir na ma biir këram. Te tey Boubacar Camara boobu mi ngi ak yéen. Yaa ngi comprendre? Mu wax wax boobu noonu. Après bi loolu jàllee, jàll na lu yàgg, année ren man ak député boobu ren la ñuy soog a gisante stade, fekk ñu ngi ko parrainé benn match cadet, man ñu parrainé ma match bi ak moom, ñu tase fa. Bi ñu tasee ba ma nuyoo ba pare, nuyu ko ba pare, dem dugg. Li may dugg, sama xel ñëwaat, ma ne waa man gaayen bii nii am na fu ma ko xàmmee de. Ma ne ah, est-ce que moom la wala du moom? Ma retourné. Bi may retourné di dellusiwaat ci moom, juste nag ci lay sol kiyam, kiiwu député bi, affaire yooyu noonu ñu leen di jox.
Vert jaune, waaw, vert jaune rouge.
Parce que bi may dugg di ko nuyu, takku ko woon. Xam naa xaw ma dafa bëggoon dugg noonu bàyyi ko noonu, xaw ma man xaw ma dafa tiit, foog ni damay wax ak moom wala damay dal ci kaw, mu dem profité dem takku ko, dem takk affaire boobu. Ma ñëw ba ci moom ne ko: "Eh grand, yow dama la xàmmee de." Balaa muy sig dafa ne dama nuyu rek ne ma si. Ma ne ko: "Dama la xàmmee de, yow doo Tambédou?" Mu ne ma si. Ma ne ko: "Si, yow Tambe, yow yaay Tambédou kay." Ma ne ko: "Mais Tambédou, moo tax nga ne moom man da man nervi laa, wala man da nga ma gis ma ànd ak ay nervi, wala man da nga ma gis fu ñuy taal ak yooyu noonu yu ñàkk fayda yooyu?" Mu ne ma gars yi ñoo ma ko wax. Ma ne ko: "Mais grand, loolu du wax. Yow ci kanamu ambassade, xaw ma kii biir Kii assemblée nga taxaw nga may waxal loolu."
Assemblée.
Ma je l'ai compris parce que xam naa ni foofu, xam naa ni moom dafa paniqué, ak d'après ni ma ko laajee, man xam naa ni dafa paniqué. Bi ma nee gars yi ñoo ma ko wax, man xam naa ni kii nii li ma ko laaj nii fii nii ci biir stade bi, biir waa Grand Yoff yëpp wër ñu, xam naa ni dafa paniqué. Ma ne waa ok, anyway, garaawul. Mais yow après bu fekkente ne yow bëgg nga am lu la leer wala bëgg nga waxtaan ci loolu, woo ma ñu waxtaan moo gën. Mais li nga def nii, yow xam nga ni man su ma sëqutoon fii nii rek, yow da ngay am problème bu ngande, parce que yow déjà de un doo natifu Grand Yoff, locataire nga biir Grand Yoff, nga ñëw profito si suñu tur, suñu turu dëkk. Yow Thiès waa nga ñëw profito si suñu dëkk, mbubboo ñu, xam nga, sàkketoo ñu ba ñu def la député. Comprendre nga? Léegi yow yaa retourné nga bëgg rey doomu dëkk bi. Pour lan? Pour yëkkati yow sa grade. Ñun boog Grand Yoff noonu lañ ko jàppee quoi. Moom daf ma bëggoon rey man, daf ma bëggoon suul, yàq sama der pour yëkkati boppam. Mais man ne xam naa ni man Zarko, lii ñuñ may jiiñ nii, su fekkonte ni dama ko def biir Grand Yoff, kon waa Grand Yoff ci boppam ñoo may njëkk cof, ñoo may njëkk rey.
Waaw, mais Zarko, dañoo gis ñoo xam ne nii dañoo dëkk Grand Yoff, ñu bari naan la da ngaa jël ci xaalis bi nga xam ne nii tey doomu Macky Sall bi jox na la ko, te yow da nga toog.
Non, yow
ba pare wax loolu. Déedéet, du ma ko bàyyi. Yow yaa ko wax di voilà.
Ahmed.
Waaw.
Gis nga, nit booy wax da ngay wax dëgg te Yàlla rek tax. Dëgg da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Gis nga doomu Macky Sall bi ngeen di wax, musuma lekk dërëmam. Fiftinam. Musu ko yëkkati nii jox ma ko ci plein gré, musul am. Bëre naa nag daan mu yëkkati xaalis may ma. Bëre naa daan mu yëkkati montre car. Gis nga quartier bii nii. Quartier bii ngay gis nii, xam nga kii lu muy jar? Yow xam nga lii lu muy jar.
Vas-y, vas-y.
Xam nga lii lu muy jar.
Man vas-y, man du xam nga sama émission damay tontu moo tax.
Non, damay wax rek yow kii.
Xam naa ko kay, xam naa ko.
Muy jar plus de 7 millions.
Vas-y.
Mu yëkkati kii may ma ko ba pare, yëkkati xaalis may ma ko, ma dem sama yoon. Te du moom kese. Am na kii nu mu tuddati, papi bi dëkk HLM Patte d'Oie. Bëri naa daan mu woo ma, may ma montre boo xam ne day jar ay millions, may sama jabar lu ne. Loolu la ñu séq man ak moom, séquñu leneen. Xamuma ko, xamuma, yoruma numéro am, yorul sama numéro. On s'appelle pas, on se voit pas, parce que man ak ñoom bokkuñu, maanaam bokkuñu yoon. Man Grand Yoff laa dëkk, Grand Yoff laay tiitaroo, man sama lépp Grand Yoff la. Gis nga nag Boo gisee Zarko bi, boo gisee Zarko nag.
ñaaw.
Vas-y. Vas-y.
Boo gisee Zarko muy bëre, boo gisee Zarko muy bëre ak élan wu Zarko ak cëfar cëfaru Zarko, comprendre nga, boo ko jugé rek, barki leeru alxuraan di nga juum, parce que Zarko di bëre bu ci paree Non, bu ngeen rombee ci mbedd bi doo ko xàmmee.
Vas-y.
Ahmed, laajal policiers yi nekk, policiers yi, lan moo tax ñu may escorter man su may bëri ji. Man su may bëri ba génn stade, li may def mbër musu ko def ci àddina. Man Damay bëri ba pare génn stade, taal scooter.
Mooy lan?
Scooter laa yéeg, supporter nit, ñibbi ci sama kër pour bañ benn violence. Bëri naa ba ñu nommé ma meilleur lutteur de l'année, te musuma bëri daan ba jubilé, musul am. Parce que xam nga lan moo tax? Parce que dama xam maanaam quartier bi ma dëkk, dama xam tension bi mu am que ci bu amee benn yëngu-yëngu, yenn booy lu ñu mën a dégénérer. Du maanaam nit moo ma naan defal lii wala lële wala yow lii nga, déedéet. Ñun maanaam ay doomu lébu lañu, te Ndakaaru gii lañu dëkk. Jomb nañu def loo xamante ni dinañ génn biir Dakar wala dinañ dox biir Dakar, suñu ay moroom diñu ko xoolee, wala suñu doom romb la di dem jàngi nga koy xoolee benn bët bi, parce que boobaa du nekk suñu doom, boobaa man mii lay doon.
Waaw kay.
Parce que man Man Ahmed, dama bëgg nga xam rek, man Zarko, ñi ma xam ñëpp xam nañ ma, sama njaboot kenn du leen laal.
Très bien.
Jomb naa loolu sax ba sama njaboot di la romb nga koy xoolee benn bët bi. Moo tax looloo tax ñu jóge Europe ñëw toog fii pour sàmm leen, parce que ñoom dañoo toll ci jege seen papa. Mais ñëwuñu Sénégal pour détail yu ñàkk fayda. Gis nga Ahmed, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, sa turandoo kese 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 war nañu doy misaal. Moom kese war nañu doon misaal, parce que lépp amul lépp loo xamante ni daj na ko, amul lu mu dajul ci àddina. Gannaaw moom nag moo dem ba am ay noon, waxuma la ak ñun. Ñun mënuñu ñàkk ay noon. Nit mun nga dëkk ak moom sax mu nekk sa noon, sa yaay bi la jur sax wala say mbokk sax mun na xëy nekk sa noon.
Waaw, léegi sa noon boobu la ñuy yem. Sa noon boobu, est-ce que nekkul ne lii moo tax?
Moonu may grand, xam nga lan moo fa def banditisme? C'est les hommes politiques.
Ok, comment?
Merci. Xam nga lan moo tax dañuy bàyyi xale yi ñu xonet, duñu yor dara, duñu yor sax lu ñu lekk, amuñ sax fuñ tëdd. Ñu bàyyi ba campagne yi jot, ñu ñëw jox leen ay jaas, jox leen ay paaka, jox leen ay pompe à gaz. Amadou Sall waroon na indi ay milliards sax ne ma utal ma ay nervi nga xool.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ma wan leen ni naka la ak nan la.
Benn message, xaaral ma laaj benn.
Yéen da ngeen yab nit ñi sax.
Waaw, jàppoo ne tey yow sa noon yow yaa koy wutal sa bopp ci say déclaration.
Déedéet, déedéet, da nga wax li nga xamante ni moo yàq say ndaw. Mohamed, man ragaluma wax dëgg. Mohamed, gis nga ñii nii tey liñ may jiiñ nii di ma ko wax. Barki leeru alxuraan, bu ma ko doonoon damay taxaw fii ne leen man moom laa. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Mohamed, gis nga suñu Côte d'Ivoire bi ma fa demee, bi ma fa defee erreur boobu noonu ba ñu ñëw ñu ne ma da ngay dem wuyu ji. Mohamed, damaa xëy suba teel, woowu ma kenn, ànduma ak mbindeef, sama avocat laa dem jëli, ne ko kaa ñu dem wuyu ji. Ñu dem wuyu ji, ñu wax ñu lii ak lii ak lii ak lii, ñu dégg ko, ñibbi si ñëw toog. Pour te dire, man je suis une personne boo xamante ni man j'assume, parce que maanaam man mbedd moo ma yar, du ma ragal. Yee, man dama yaru ci mbedd bi te dama ci yàgg, te daf ma jàngal lu bëri. Am na loo xamante ne man jomb naa ko def, man Zarko, man Ajuma Diallo, jomb naa ko def ba pare taxaw naan du man. Ma xam man dama maanaam boog man du ma sàcc, man du ma fen, man du ma tooñ. Ñett yooyu moom, waaw, man dama ko musa, dafa musa nekk sama caractère. Du ma sàcc, du ma fen, du ma tooñ, parce que lan, dama xam sama bopp, dama xam sama tempérament. Moo tax ñett yooyu noonu munoo nit mënul wax ba dugal ma si.
Tey ma laaj la benn mbir ni tey doomu aadama bu ñëwoon menacé la wala menacé la wala menacé sa njaboot, da nga koy dóor wala da nga koy plainte ji? Kenn déggu la, kenn déggu la. Sa micro da nga ko tëj.
Dóor.
Waaw.
Dóor.
Da nga koy question la, da nga koy dóor, da nga koy dóor wala da nga koy plainte? Mooy lan, da nga koy plainte, da nga koy plainte.
Ma lay yóbbu si yoon nga naan dóor.
Waaw kay, question bii nag lii moo tax ma posé la ko. Député bi, bi mu la ji, bi mu xamee ne yow da ngaa def loolu, est-ce que plainte na la?
Non, musuma plainte, musuma plainte, musul génnee preuve, waxaatu ci ba léegi.
Kon lim la wax, li mu waxoon noonu ci assemblée bu demul benn yoon ba plainte la ci.
Non, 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 mais Ahmed, barki Serigne Saliou Mbacke, Ahmed amul preuve. Billahi wallahi wa taalaahi, amul preuve, parce que bu amoon preuve da koy. Tey maa ngi doon seetaan assemblée nationale, maa ngi ko doon seetaan tey. Am na benn ministre bu ne.
Xaw ma kan moo ko ni dañ ko waroon taal, xaw ma kan, benn ministre bu sol costume bu noir. Mais dafa ne ko nit boo koy jiiñ, boo demee bu koy jiiñ, na ngay indi preuve.
Dëgg la.
Moom wax ju rëy jooju mu wax, barki Serigne Saliou Mbacke, buñ ñu convoqué woon tey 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 tey, man ak moom, man xam naa ni moom du dem. Moom bu fekkente ne am na benn preuve bu ndaw rek bu mu mën a taqal Zarko, barki Serigne Saliou Mbacke, Zarko du fanaan biir këram. Kon dem na bu yàgg. Yow Amet, ñii maanaam tolloon naa foo xamante ne bu ñu amoon benn preuve, li wax ji di bëri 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 bëri, non, kon dem naa bu yàgg. Amet, bi ñu koy wax ba léegi yàgg na de, du waxuñu ko tey de, yàgg na. Te bëri naa fi presque, bëri naa fi sept combats, bëri naa fi sept combats, am six victoires, benn défaite. Comprendre nga? Kon bu fekkonte ni boobu ba léegi, te man maa te boobu ba léegi génn astafurlaa, génn naa ci dëkk bi, dem naa Maroc, pare dem Côte d'Ivoire, d'accord, loolu laa fi génn, te yooyu 3 mois la ñëwaat continuer suma entraînement. Mais yow kooku noonu dalay leer ne ak li ñu doon wax noonu yëpp, bu doon preuve yaa ngi fii nii, non, kon Ahmed woo nañ ma bu yàgg, téye ma, nañ wax.
Waaw, man fii nag loo dinaa def loo xam ne nii du ma koy faral di def ci samay live, di laaj su may laaj nit, mais foofu dama question laa la ciy posé, mooy man Mohamed dama laa defal vidéo parce que man dama jàpp ne ni Zarko nervi la, man Mohamed, sérieusement. Léegi nag vidéo, waaw, léegi vidéo boobu lu tax ma def ko tamit, dama jàpp ci say kàddu te na nga wax te na te say wax ak say jëfin ci laa la séddee. Xaaral, question bi, non, question bi dina ñëw. Léegi nag loolu nga xam ne man ma jàpp ko, jàppoon da ngaa jàpp ne damaa def erreur wala ñu bari ci man ñu mel ni man dañoo def erreur ne jàpp ne ni nervi nga.
Aka yaa ci bëri morom. Tey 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 tey, barki Serigne Saliou Mbacke, bu àdduna bi tukki woon tey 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 tey, man ma xam ne àjjana laa jëm, parce que bëri na ñoo xamante ni wax nañ ci man wala def nañ ci man loo xamante ni wallahi azim mun na ma dugal àjjana, parce que xam naa ne ñoom ñëpp dañoo juum. Te man dama leen, te bu ñu demee tamit, man dama leen koy baal ci kanamu suñu borom, te xam naa ne dañoo juum ci man, parce que li ñuy wax noonu amul, du dëgg, du dëgg.
Waaw, léegi Zarko, ma laaj la benn affaire. Xaw ma li gars yi di wax mooy kiiwu puzzle yi, c'est-à-dire ñi dajale lépp. Mooy Zarko dafay wax ne jox leen ma xaalis ngeen xam ne lan la ñi jëgaat ko gis ko ci li nga xam ne ni ah, bàyyi, bàyyi, bàyyi ma dem, bàyyi ma dem. C'est-à-dire tey ñi gis na ni da ngaa am combat, benn combat bi nga xam ne ni gis naa ko, ma laaj la ci benn mbir rek, mooy combat ak li nga wax ne da ngaa assumé woon. Lan moo waral nga jël paaka? Paaka lan la wut ci combat boobu? Pour su fekkee ne nit ñi mën nañ koo xam.
Non, du paaka. Ahmed, li nga wax noonu, li nga wax noonu si laay revenir, waxu xaalis boobu noonu ngay wax.
Non, ak paaka bi nga xam ne ni jaay na leen paaka la.
Maa ngi ñëw ci paaka bi. Gis nga, soo gisee lan moo tax ma defoon vidéo boobu, sol ensemble, sol mbasin bu weex bi, def ay verre, toog di wax naan bu ma Amadou joxoon lii sax ma defal ko lii, ma def lii ak lii. C'est parce que y avait trop d'acharnement ci Zarko, ci sama jëmm, Ahmed, parce que y avait trop d'acharnement moo tax ma génn wan leen ni même lii su amee sax man ragaluma ko. Ñi ngi sant Yàlla nag, peut-être Yàlla moo nu aaral boppam ba loolu amul. Yaa ngi dégg? Fële ne la ci Côte d'Ivoire. Du paaka de, foofu paaka du fa dugg de, paaka du fa dugg de. Ciseau bu ma yoroon la di dagg sama ciseau bi ma yoroon la di dagg sama bando. Yow xam nga ni boxeur yëpp ay seen saag yi day am ciseau, te ciseau bu ndaw la, du ciseau bu mag. Ciseau bu ma yoroon di dagg sama bande la. Yaa ngi comprendre? Waa ji ni ma téye ciseau bi nag di dóor ko, ci la ko ciseau bi jam si loxo. Mais c'est pas question boo xamante ni loo xam ne lu intentionnel la. Jëlewu amuñ benn intention pour gaañ ko, amul. Te pourtant loolu bu mu amee. Loolu bi mu amee, man ci sama bopp, man xam naa ni j'ai fait une erreur. Ma dem ba ci waa ji, ñu mu jéggalu ko et tout. Mais et pourtant samay mbokk ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon ay Sénégalais, ñoom ñoo tax ba yow nga jot ci.
Waaw.
Ñoom ñoo tax ba àddina bi yëpp jot ci.
Boucher Ketchup.
Ñoom ñoo tax ba àddina bi yëpp jot ci. Te pourtant nag ndeysaan loolu noonu maanaam lu ñaaw la, waruñ ko sax mën a génnee. Waruñ ko sax mën a génnee. Loolu moo lay wan ni ñoom suñ ma yoraloon lenn loo xamante ni lu ñu mën a teg ci table bi la, maanaam def nañu ko, maanaam yàqamti wuñu lu dul ñu ne sacrifier nañ Zarko. Non, man du ma sacrifice su kenn, man du ma sacrifice su kenn. Man gars yi gënuñ ma am, ëppuñ ma ñaan de, gënuñu ma baax bopp de. Ahmed, gars nañ def ndànk ci Zarko rek, nañu ànd ak dal. Kii bopp si ndax bi la.
Alanda boobu si ndax.
Zarko, balaa may ñëwaat foofu sax, ma laaj la balo tuuti rek. Xam naa ne peut-être nga ci wàllu làmb, dama lay laaj ci wàllu làmb. Zarko, jamono ji am nga combat wala amagoo combat?
Man maa ngi ñaari contrat, Ahmed.
Ok, léegi dafa am.
Pour déggee gis nga, damay revenir, xaaral ma même ma ay revenir ci loolu nga doon wax ci ñooñu naan Zarko, Amadou Sall da ko jox xaalis mu koy jox waa Grand Yoff ak nii nii nii.
dafa am lu ma
Ñooñu dañ waxuñu dëgg, Ahmed, waxuñu dëgg, dañuy fenn. Zarko moo yor xaalisam, gañe ko dignement, toog biir Grand Yoff, xam ni Grand Yoff mooy fierté am, ñi ko ñi mun maanaam ñi ma débuté ndool di ànd ak ñoom di dem bëri ji, di yëkkati sama xaalis di leen ko may. Mais du xaalis bu moom mindee jox.
Jëndoo benn moto wala dara di ko séddale waa Grand Yoff?
Non.
Te kii jox la ko, te Amadou Ba jox la, waaw, Amadou Sall jox la ko.
Amadou Sall moo ma may ay moto, moo ma may ay moto, ma jël ko may ko waa Grand Yoff, may ma ko, astafurlah, may naa si sama raq benn, Ablaye Ndiaye, may naa ko benn, kenn ki sama président fan sa club, kenn ki secrétaire bi.
Ñaata moto la la joxoon?
15 xaw ma, 15 xaw ma 12, 15 xaw ma 12 daal, 15 Jakarta.
Defoo dara, toog nga toog rek nii rek. Après loolu, après conférence de presse bi la, parce que am na lu ñu ma envoyé fii, mais loolu après conférence de presse la wala avant?
Non, loolu moo jiitu, loolu moo jiitu.
Mais yow defoo dara, mu jékki-jékki rek fekk la nga toog rek, mais yow xaritam nga wala?
Waaye yow boobu ñu nommé ma meilleur lutteur, ma bëri, ñu parrainé ko bés bi, ma bëri daan jël bu rëy, ma bëri daan ba ñu parrainé ko bés bi, ma daan jël bu rëy.
Léegi nii ci jamono ji, waaw, bon, loolu lii moom sama kii la, sama point, sama kii la, sama xalaat la. Et Zarko, loolu waroon naa, bëggoon naa la ko, mais dama la koy jàllale wax la. Zarko, sa soxna si, dina ko déglu bu baax. Boo koy déglu lu bari doo ko def erreur yu bari doo koy def, parce que déglu naa ko ci benn live, mu am lu mu lay wax. Loolu moom, loolu man il fallait que ma wax la ko, parce que gis naa ne vraiment ku am xel la buy wax, da lay teg, lay teg kii daal. Boo ko dégloo dina la teg ci yoon bu baax a baax. Mais benn question mooy ci wàllu mbër, am nga ñaari combat nga ne.
Da nga ñëw ci sama soxna.
Waaw.
Man munoo ñëw ci sama soxna ba pare dem te duma ci wax man.
Waaw, baax na, maa ngi déglu.
Mamed, Sénégal maa fi gën soxna, ma wax ko ci kaw.
Ah, loolu amoo ci droit, loolu mu dëgg la.
Non, du aw ma ci droit de. Sénégal maa ci gën soxna.
Macha Allah.
Ndax yow ak coow yi ngay dégg ci Zarko yëpp, terewul yaa ngi toog di ko muñal. Non, kooku bëgg nga ko, dara bàyyiwu la ko.
Macha Allah.
De li ma gën a téye ci moom mooy Mohamed, yow man am na sama bopp bi day naaw, mais yow da ngay day naaw nga tourné jàkkaarloog sa soxna mu toog ibi kaamil di jàng ngay dégg, kooku doo ko jaaxaanee.
Macha Allah.
Te ñun dañoo bëgg diine bi, dañ koo gëm. Yàlla bu ñu dimbalee nag ñu am soxna boo xamante ne xam nga kaamil bi da koy foowee saay, kooku sunu sag lay doon. Koo xam ni waaw, maa gën soxna daal, Ahmed, foofu laa mën a yem ci
Macha Allah. Mais Zarko, mu ñëwaat fii mooy ci wàllu, balaa may ñëw ci yooyu, mooy Zarko tey, Zarko wax ba mu àgg te kenn gëmu ko, ñëpp naan non moom nga wala Zarko nervi la, lu mu lay def?
Non, du ma def dara, parce que xam naa ne ñoom ñëpp kenn du ci Yàlla. Man Ahmed, Yàlla gëm ma rek laa soxla, mais sama moroom nii gëm ma, non, wutuma ci lu bëri nag, wax dëgg Yàlla, ndax man ñoom ñuy wax nii ñëpp gëmuma ci kenn. Yàlla miñ tiim xam na loolu.
Ma laaj la Zarko, musta dugg kaso ci violence?
Musul am, non, musul am.
Police.
Ahmed, man casier judiciaire bi laa yor.
Police ci violence?
Non, musul am.
Ok, donc Zarko.
Non.
Ci wàllu la
Astafurla, astafurla, astafurla. Am na li may wax nii nag yàgg na. Am na benn match ci Grand Yoff, ñu ngi doon dem stade, benn ma doon xeex ak kii nu mu tuddati, apprenti bi, man ak sama frère.
Ci ñaari combat am nga ne am nga ñaari combat. Yaa may dégg, Zarko? Nga ne am nga ñaari combat, ñaari combat yi kan ak kan la?
Bébé Diène ak Jackson.
Bébé Diène ak Jackson. Yow amoo fi combat ak ki nga xam ne nii moom mooy, amoo fi woon benn combat yow ak te nga amee loon ko ki nga xam ne nii moom mooy Jamaïcain. Combat boobu nu mu mujjee? Sama xarit la de, moo tax ma wax laaj la ko, sama xarit la.
Sa xarit boobu xëy nat Yàlla suñu borom la, mais Ahmed.
Waaw.
Ahmed, yaa ngi fàttaliku Sonko ay jamono li mu wax?
Maa ngi déglu.
Nee na kii di Macky Sall lu mu leen may jël leen. Kon nag donc bu ñëwee ba may ñu ay moto, xanaa war nañ koo mën a jël jox ko sunu ay raq.
Loolu tamit dëgg la. Waaw, loolu tamit d'accord naa ci.
Ah, mais tamit Ahmed, yow ñun ñëpp xam nga ni làmb ji fii nii amul ku fi état musul may vélo wala moto wala oto, bëri na. Kon man su ma ñëwee def sama retour, toog presque 7 ans, non, plus de 7 ans ñëw ma Sénégal, ma ñëw Sénégal ci 3 ans, wanewaat beneen performance ba impressionné Sénégalais yëpp, impressionné àddina sax laay wax, ba ñu may félicité, ñii di ma may ay oto, ñii di ma may ay moto, ñii di ma may ay xaalis, bëri na, ñii di ma may ay montre, ñii di ma may lu nekk. Kon moom su ma woowee may ma ay moto, na ma am demal jox ko lii sa ay raq, pour man war na mën a nekk.
Waaw, léegi mais nit ñi li ñuy laaj mooy kenn ku nekk, man Zarko, Modou Lo, keneen, kenn ku nekk am nga fu la neex mën nga faa far. Ñu ni ñu mën nañoo wax loolu, mais li ñuy wax mooy lu tax muy ànd ak violence, lu tax nit ñi di ci wax violence, mais far moom ku mu neex mën ngaa far fu la neex. Loolu loo ci xalaat, lan ngeen ci mën a wax?
Comme j'ai pas bien écouté.
Ah, par exemple man mën naa far fu ma neex. Modou Lo par exemple sama xarit la, sama rakk la, mais gis naa ne tamit Amadou Ba la ànduloon te am na ci droit. Teewul ma ba teewul du ma bàyyiwuma ko, damay koy seet yi, day seet, damay seet, dañuy waxtaan, daf may woo, ma koy woo. Et donc loolu kenn ku nekk am nga ci droit, mais lay différence mooy Zarko am na droit tamit far, Zarko am na droit far ci Pastef, am na droit far ci APR ak ku ko neex, waaye wala ci Khalifa Sall, mais violence bi la ñuy wax, lu ko waral, lu waral violence bi lañ koy wax, mais far moom ku mu neex mën ngaa far fu la neex. Lu waral violence bi kon dañuy wax ci Zarko?
Mais ban violence, Ahmed? Zarko yow moom musuñ ko gis ci benn violence, ah. Man
Waaw kay, mais yow est-ce que yow violence bi doo wax ci jëf, waaye ci wax tamit, wax violence la wala?
Non, man su ma waxee rek ça veut dire dañ ma tooñ wala dañ ma poussé ma wax, mais violence man musuma campagne bi muy kii période boobu noonu bi muy am période coow Sonko bi, man boobu génnuma sax. Boobu man maay samay préparation combat yu metti, boobu taluma sax campagne, ñii di campagne ak ñii di kii, taluma leen woon boobu sax. Boobu maa ngi préparé sama combat ak kii, nu mu tuddati, Diène Kayre. Bi ma demee Gambie boobu Ada Fass laa doon préparé. Man boobu taluma leen woon, man maa ngi woon ci sama. Mais nga dox ci mbedd ba nga dégg ñu ne la Zarko mooy xeex fii, wala Zarko moo doon coow fii, wala Zarko moo doon détail fii nii.
Mais am na yàgg, mais yàgg na peut-être da ngaa juum. Am na benn journal bu ma gisoon, ma defe naa ñi ni ma koy envoyé: le lutteur Zarko parmi les 81 personnes arrêtées entre Saint-Louis et Thiès. Dakar Buzz moo ko bindoon, loolu yàgg na de.
C'était des mensonges, loolu c'était des mensonges.
Ah, du dëgg, Dakar Buzz moo ko bindoon.
Dakar Buzz moo ko bindoon ba ki ko bindoon sax woo na ma ne ma: "Yow fan nga nekk?" Ma ne ko: "Man maa ngi Maroc." Nga naan ma man dañ maa arrêté fii. Loolu nu mu mën a nekkee? C'était ça, loolu kese la.
Mais Zarko boo gisee.
Mais Mohamed.
Amul problème, amul problème. Zarko, tey Soleil ñëw journal, nga xëy suba ñi bind la titre la, loolu lu mu lay def?
Ah, mais dama naan siiw du jàmmi borom rek, Ahmed. Dama naan siiw du jàmmi borom rek, ndax man yow munoo nekk Maroc, comprendre nga? Yow nit bind ne la da nga doon xeex fële ci Saint-Louis, après nga tegaat ci benn fan, xam nga, moom ci boppam en personne moom moo ma woo ne ma: "Ah, nu mu demee nii?" Ma ne ko: "Mais yow tam booy bind na ngay xool lu ngay bind, ndax man munuma nekk Maroc di préparer suma combat man ak Papa Bari Bari, comprendre nga? Yow nga bëgguma nekk Sénégal naan Zarko. Ah, peut-être parce que Ahmed, du ma la fen de, bëri na ay Zarko Sénégal de.
Ah, ñun de benn Zarko bi la, man de benn Zarko bi laa xam, man Zarko bi laa xam.
Ahmed déedéet, Ahmed déedéet. Am na Zarko Dionewar, am na Zarko Niodior, am na Zarko Fatick, Casamance sax am na ay Zarko yu dul
Zarko ñooñu kenn xamu leen, yow lañ xam. Zarko yow
la. D'accord, man la ñu xam. Xam nga tamit yow maanaam mooy li ñuy wax rek, xam nga ful mun nga ci gis nit rek nga ni kii nii diw la, wala nga gis kenn benn booy bu am yaram di entraîner tuddee boppam Zarko. Mais bëri na ay Zarko yoo xamante ni tey man sama répertoire téléphone rek man yor naa ci plus de sept mbër yoo xamante ni ay Zarko la ñu tudd.
Waaye ñun Zarko bi nga xam ne nii moom mooy xaytu doomu Macky Sall bi kay moom lañ xam. Te yow gars yi ne nañ xaytu.
Ahmed, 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 man yow man Amadou Sall du ma xaritam.
Ah, xaaral, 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 kon xaaral ma teg lii rek. Déglu, déglu lii.
Déglu ma.
Amadou Sall, li muy def nii, doom bu ko doonoon da nga koy defal sa baay. Man sama papa bu nekkoon président, dama koy geeral ba mu nekk président. Président, Yàlla moo koy tudd. Yaa ngi dégg?
C'est ça.
Macky Sall ci nguur la jógee, ñu dàq ko. Bay bi neex bu mu neexee Yàlla, Yàlla falaat ko. Sonko bu naree nekk président, Yàlla moo koy fal. Macky du ci mën dara, man du ma ci mën dara. Yaa ngi comprendre? Kon ay xeex, ay xuloo amul njëriñ. Du loolu mooy tabax dëkk, du loolu mooy fal président. Saay Sonko na conscientiser waat jeunesse.
Man si lii laa mus a wax. Man Amadou Sall du sama xarit, te pourtant bëggoon naa mu nekk sama xarit.
Baal ma, baal leen ma, déglu leen ma. Man luñ ma baal leen ma, ba naa ko ba baal ma kon di nga continuer, di nga non, di nga continuer, di nga continuer, di nga continuer. Dafa am lu may wax ñi. Waaw, déglu leen ma. Man dama ko invité. Lépp loo xam ne nii ñëw na muy message boo xam ne nii saaga amu ci, dara amu ci, dinaa ko tegal. Man du togewu ma fi comme Pastef po, togewu ma fi APR, tegewu ma fi dara. Dama bëgg loolu mu leer. Dama ko invité, moom mooy xool la ko neex mu wax ko. Ma d'accord ci, ma nàkk ci d'accord. Loolu moom na leer pour nit ñi mën koo xam. Aca continuer, Zarko. Waaw, ci vidéo bi loo ci mën a wax?
Mais vidéo bi, man li ma waxoon démb moom laay waxaat, parce que même vidéo bi ma koy def sax, même jour bi la ak beneen vidéo boobu ngay wax, parce que acharnement bi moo bëri woon ci Zarko lii, Zarko lii, Zarko lii, Zarko lii. Te Yàlla bi ñu tiim xam na ni période boobu may wax vidéo bii nii, bu fekkente ni du woon, bu fekkente ni période bi may wax nii, barki Serigne Saliou Mbacke, bu doon ànduma ak Sonko, Yàlla naa dee. Mais Parce que barki Serigne Saliou Mbacke, billaay wala période bi may def vidéo bii nii, billaahi wallaahi, Sonko déggoo Xalifa lim la wax sànq.
Sonko nga àndaloon?
Man depuis may nekk Barcelone, avant may ñëw, man dama ñëwoon pour jàppale ci Sonko. Billaahi wallaahi, dama ñëwoon pour jàppale si ko. Loolu moo tax bi ma ñëwee, Khalifa Sall ne moom Sonko lay àndal, sama xol da cee gën a sedd. Après, par la suite, ci laa dégg ay nit di maanaam di ma acharné ci internet bi, YouTube, lu di ma wax lu nekk, lu nekk ñu ma koy wax. Ba ma mujjee sama famille ci boppam, gisoo ak moo tax fa kii bi ñu def noonu, sama famille ñoo toog ne ma: "Non, yow foog nga wax." Man leen, man muy Sonko muy Macky Sall, yoruñ sama dund, Ahmed. Te ba tey mi ngi nii, maa ngi dund ba tey, Ahmed. Kon amul loo xamante ni man ñoom mun nañ ma ko defal, parce que man awma seen jot. Man sama làmb laa tal, làmb laa tal, dem ñaqal sama bopp, yor sama ay millions, sama oto, defar sama bopp, defar sama kër. Ku mu bëgg may, ku mu mën a dimbali, ma dimbali la. Mais du question que ni maanaam ay Amadou wala keneen moo ñëw naan ma daf may jox ay millions yoo xamante ni man la su may man ñaquma ko. Man du ma góor boobu, man jàmbaar laa, sama dem sama jàmbaaru bopp lay daw. Ahmed, man bi ma fi ñëwee nii 5 ans ba léegi, musuma taxaw bureau mindee fëgg ko ne ko may ma lii, musul am. Kon yow boo bëggee xam nga bëgg ma wax loo xamante, nga bëgg ma waxal loo xamante ni Yàlla bi ñu tiim xam na ni nekkul ci man, dama naan la garaawul quoi. Peut-être yow amaana yow nit boobu nga gis ci man, parce que loolu nga xool, parce que doomu aadama bi moom, loo gis ci, loo seetlu ci moom rek, loolu ngay gis ci moom. Munoo seetlu ci loo xamante ni ci nit te doo ko gis. Man tey nii su ma la bëggoon def noonu, par force dama lay def noonu, munul nekk.